Gis ngeen comme ni mu koy defee nii, boo tourné d'abord, boo njëkkee frotter say loxo, frotter, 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 frotter ba mu kii, da ngay tourné waat ci kaw loxo yi, nga frotter, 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 tourné, frotter, frotter. Après nga dugal sa ñaari kii yi nii ci baaram yi, nga frotter bu baax ci biir, frotter ci ginnaaw, frotter bu baax. Boo frotter, frotter ba pare, nga jëlaat baaram bi nii, bi aussi da nga koy frotter bu baax, nga jëlaat même chose bi, frotter bu baax. Après nga jël kii wey yi nga xam ne microbe yi dañ cay dugg, nga teg nii ci kaw kii bi, nga mën a frotter nii moom itam bu baax, tourné waat même chose ci bii, frotter bu baax. Après nga jël ñaari kii nii, nga jàppalante ko ci nii, moom ngay frotter nii, nii, nii. Même chose ci bii aussi, même chose, noonu lañ koy defee. Minimum ça doit durer au moins 30 à 35 à 40 secondes, mais du doo xam ne da ngay sotti rek nga def. Comme li ngeen di def nii aussi, lii aussi kenn du ko def, kenn du boole détergent, kenn du ko boole ak eau de javel. Doo jël saabu ak eau de javel nga boole ko, boo leen boolee dootul amati benn efficacité, amul benn njëriñ, parce que ñaari produits chimiques la yoo xam ne bokkuñu. Boo leen boolee dañuy nekk di xeex ñoom ñaar ba kenn ci du di def dara. Souvent population bi xamuñu ko, dañuy jël Omo wala Madar sotti ko, jël eau de javel sotti ci biir, defuloo dara. Yow da ngay yàq lépp, saabu bi dootul am njëriñ, eau de javel dootul am njëriñ. Moo tax kenn du boole détergent ak désinfectant, parce que bokkuñu, kenn du leen boole. Da ngay jël désinfectant à part, jël savon liquide bi à part, mais nga jël saabu ak eau de javel nga boole ko, boo ko boolee du am benn njëriñ. Beneen affaire bi aussi, am na ci ñoo xam ne aussi dañuy jàpp ne eau de javel, bu ma amee sama eau de javel rek, mën naa sotti eau de javel bi sama loxo rek nga ma frotté. Alors boo ko defee itam du am benn njëriñ. Eau de javel tant que amul dilution, bu ñu ko dilué wul, mënul am efficacité, du am njëriñ. Boo jëlee eau de javel brut bi nii aussi nga def ko ci say loxo, nga yaakaar ne yaa ngi désinfecté, désinfecté woo dara. Eau de javel bi foog ñu diluer ko, bu amul dilution mënut a am efficacité. Obligatoirement faw ñu diluer ko. Looloo tax nag pour ñu diluer ko, moo tax ñuy demander à ce que da ngay am 3 litres d'eau, am benn litre eau de javel moom nga ciy sotti pour nga mën a am dilution bi nga xam ne moo gën a yomb. Moo gën a yomb pour nga am 4 litres, da ngay am 3 litres d'eau nga sotti ci benn litre eau de javel pour nga am dilution boobu. Yaakaar naa ne mooy dilution bi nga xam ne moo gën a yomb. Soit nga mën a ngeen jël saabu bi ak kii bi ñu koy utiliser raxasukaay bi nii, ku ñëw yegg si ñu sotti la comme ni ñu leen démontré ñu defee ko noonu. Soit ñu def benn dilution boo xam ne dañuy def dilution eau de javel bi def ci satala bi, nga xam ne boo ñëwee rek ñu sotti la nga layandi nga désinfecté wu noonu ak say loxo. Waaw, mais li ci gën nag, bu ñu ko mënoon am, dinañ am déjà benn kii nii teg ko nii, jëlaat beneen teg ko nii, nga xam ne tey jii bu ñu ñëwoon képp ku dugg si dañ lay demander à ce que nga raxas say loxo. Da ngay ñëw ñu sotti la nga raxas, raxas, raxas ak saabu beeg. C'est vrai que savon bi tout rek désinfectant la, nga raxas ba mu set, fekk defar nañ benn solution bi nga xam ne moom la ñuy defar def ko ci satala bi. Boo ñëwee dañ lay ciy sotti rek nga raay say loxo. Boo amee ici boo xam ne mën nga caa pompe, nga pompe. Mais nag dilution bi moom bu ngeen ko defee rek defu leen, du am benn njëriñ. Su ngeen ko doon raxas loolu nit ñi ba suba aussi du am efficacité. Bu ngeen boole ñaari produit bi, eau de javel bi ak kotol ak kii bi, détergent bi, du am benn njëriñ. Je pense que c'était ça, monsieur le commissaire.
Merci.
Loolu lañ ne woon nañ leen ko woon rek exactement. Léegi nag di leen ñaan aussi, parce que ku ci ne ci kër nga jóge, boo demee sa kër aussi nga mën ko def foofu, won sa waa kër naka lañ koy defee, mën a wut matuwaay yi ñu def, parce que c'est une maladie boo xam ne ñun ñëpp xam nañ amuñu benn vaccin wala benn kii boo xam ne mën nañ kaa def. Tout ce qu'on peut faire, c'est la prévention, c'est laver les mains toujours, raxasu say loxo foo toll, di mën di raxas say loxo, ah, di mën di utiliser mouchoir boo ñandoo nga mën koo def ci kii. Bu ñu demee nag ba toll ci étape boo xam ne day demander à ce que nag ñu soog a jóg ci désinfection, mën a désinfecter rue yi yëpp, place yi yëpp, dans ce cas on sera obligé de le faire. Mais nañ ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu jàpp ci combat bi, nga xam ne feebar du fa yegg, balaa ñu fay yegg ñu mën koo éliminer. Képp koo xam ne présenté na signes yi, ñu teel koo déclaré, mu dem hôpital, ñu mën koo jël en charge, mettre ko en quarantaine. Mais bu ñu bàyyee kenn mu présenté signes yi, ñu bàyyee ko muy suux ak moom, indiwaat ko, contaminé waat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, vous voyez ce que ça fait. Waaw, te comme fii moom ñi dañuy ñëw ci yéen toujours, ku ñëw présenté na raxasu ba set bi, bu présenté ces signes là nañ ko déclaré, ñu teel koo jël en charge, parce que c'était ça. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci, monsieur.
Merci.
Ok.
Allez. Après, tu donnes ça au commandant.
Voilà.
Mu jël. Après, Aliou.
Dispersion, dispersion.